Waaye tamit tubaar fakàlla bu neexee rek Sen TV moo ca liggéey. Léegi nag dañu daal di dugg nag ci mbër yi nga xam ni ñoo war a bëre laata grand combat bi. Dañuy woo T-Max bu écurie Grand Yoff mbooloo ak Ziza bu Tay Shinger. Ayca ngeen tëggal leen ñu ñëw taxaw fii ñoom ñaar. Su ko defee waaw, loolu lépp xéewal la. Gaston Production moo mel noonu. Tëggal leen ñaari mbër yi. Ana beneen micro bi? Beneen micro bi ku ko yor? Waaw waaw. Cey loolu. Waaw waaw. Bismillah. Ayca. Waaw waaw. Ayca, muy diggante T-Max écurie Grand Yoff mbooloo, Ziza ak ki nga xam ne mooy Tay Shinger. Waa Ziza, ah Waraba, lu tax ñu ne ma Tay Shinger nag? Ah, dañoo juum. Waa Ziza, ah, yaa ngi war a jàkkaarloo koo xam ne day ñëpp xam nañ ko ci xereñteem, fit wa, doole ja, rapidité ja, waaye vivacité ja. Looy wax ki nga xam ne moom moo di T-Max?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant seen ñaari waajur, di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad ambassadeur ak madame Seyni Wuli Mbacke, sëñ Galas Mbacke. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama grand frère yi toog ak suñu parents yi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ziar bu wér wér.
Loo naral T-Max?
Waaw, li may liggéey moom, ñu ngi liggéey rek toog di xaar quoi. Ñu ngi liggéey moom toog di xaar, parce que moom xam naa ne moom bu arbitre sifflé, bu ñëwee ma ñëw, bu ñëwul ma ñëw.
T-Max, waa ji dalaa bëgg war la de.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Gannaaw bañ sante Yàlla, jël ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu Pape Malick ma àndal, sama président fans club. Di nuyu waa Cité Marine Derklé bi yëpp, ah. Di nuyu waa Grand Yoff, xaar Yàlla, Arafat. Di nuyu waa Malika bu baax a baax. Di nuyu waa Gambie, xam nga. Di nuyu ñëpp, ah. Di nuyu waa commune Dieuppeul Derklé yëpp.
Sa waa ji neen dalaa bëgg yeeg dawal la de.
Ah, kii jarul nga ko xaar sax di ko wax sax ba xam day ñëwam du ma ñëw. Moom xam na ne attaquant la. Xam na ne affaire yi man sama dara du yàgg. Man c'est dans sama combat yëpp sama dara du yàgg, ci kawam laa jëm.
Xeex.
Man saa yu ma bëree amateur yi kontaan.
Da ngay
Damay xeex, damay bëre, ñaar yëpp laay def.
Ziza.
Kon de dina neex. Kon de boobaa nag ñoom Balla Gaye, Gris Bordeaux gaaw a pare kon.
Mais Ziza dafa mel ñemewoo T-Max parce que doo ko xool booy wax.
Non.
Cheikh Sarr.
Keroog ba
maanaam ñu yow ñu wan la sa yoonu tekki, tegal la ko nii. Xoolal loolu nu mu war a mel rek.
Sa yoonu tekki.
Sama yoonu tekkee ngi nii taxaw.
Kon ne booy ma xam ne tekkee ko.
Bañ a tekki.
Fii moom doo fi jaar.
Sama yoonu tekki mi ngi nii. Barça wala Barça.
Keroog sama papa Libaas Diop daa am li ma wax keroog, dama dajeeg moom, mu ne ma yow doo champion quoi. Affaire boobu touché ma, moo tax ma ñëw ne tekki noppi nii.
Kan moo la waxoon loolu?
Sama papa Libaas Diop, xam nga dafa ànd ak Yékini.
Mu ne doo champion.
Waaw, dafa ànd ak Yékini 19 ans. Ne ko moom du ko woon jox gàllaaj, da koy conseillé. Sama papa Victor ne ma doo dara, bala maa gëm ni dara nga daan kii. Xam nga li ma la wax.
Dañ koo xas de.
Teg ñu toog seetaan ma, may dem entraînement, dama ko ñëw toog jàpp sama ñàmbur, di sant écrit wara ba ñëpp, ñu ma àndal ñëpp, maa ngi leen sant. Waa écrit wara ba. Sama mag, sama maman Rama Soumaré, transfert mag bi, maa ngi koy woo bu baax, ak Rose Ndiaye, sage-femme d'état la, ak Jaara Dafe borom Espagne. Xam nga Fa Vivi borom Sen TV. Maa ngi koy sant bu baax a baax waaye. Ak Ousin Seri Karara, maa ngi koy woo bu baax, ak suma grand Doro Gueye, maa ngi koy woo bu baax a baax. Xam nga Dame Diouf Teer, maa ngi koy sant bu baax, ak sama yaay Nafi Diagne, Dame Diouf taalibe Sëñ Atex, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ziza.
Sama yaay Nafi Diagne.
Ziza, xoolal sa waa ji. Ziza dafa benn.
Non.
Ziza, ngërëm li, est-ce que doo bàyyi ba après victoire?
Damay kii rek.
Parce que man en général su ma taxawee ak ay mbër.
Ku neex a kaawoo ngi nii.
Ah.
Ku neex a kaawoo, kanam gi dafa ndaw. Kanam gu ndaw dafay neex a kaawoo. Boo dóor ku mu toj wala mu daanu. Xoolal kanam gi ni mu bindoo rek.
Ziz. Waa ji diir na la de.
Dama koy xool
Ma ko.
Saa diir na la de.
Nga ne? Xanaa ñi ma woo li ngay wax dégguma ko.
Ziza dafa mel
Déggoo li ma la wax xanaa.
Waaw.
Yow amul lu may tiit ci yow. Ba may bëree grand combat bëree woo ko, ba may bëree combat spécial ba yow la laay dox di tiit ci yow.
Waaye yaa ma ëpp ay combat fop.
Waaw, kon nga noppi.
Nan laa def ba dab la?
Mosoo maa dab de.
Ñu ngi bëre man ak yow de.
Non, tabaski jot rek ma bëgg a jëndal sama yaay xaru tabaski moo ñu boole.
Waaye man chaque année ma jëndal sama yaay tabaski.
Waaye tàcc leen lii waay.
Ba mu nekk man ba may fuwal laay jëndal sama yaay xar ba dugg ci làmb ji.
Yow ma wax.
Déggoo li ma la yow booy.
Cheikh Sarr.
Booy Booy nag yaa ngi may commencé wax loo nag booy.
bi muy bëre.
Déglu ma fii.
Bi muy bëree Iba Mar.
Eh Cheikh Sarr, sa yoon nekk si maa ak yow ñooy signature, xool ma fii. Déglu ma xool la tey dinaa la xool ba nga daw ba boo tëddee sax di xool sama bët yi. Dimbali ma booy, yow tu parles trop booy.
Wax ñu fi indi moo tax ñu jox ñu micro bi.
Ah ko toi tu es une seko.
Waaw, bàyyi ba arbitre rek la affaire yi ba wàcce loxoom nga xool ba xam wax rek la ñuy.
Bii du jug boole daal ak sama mbokk bambara lii du jug.
Say mbokku bambara. Bàyyi loolu fee. Bàyyi loolu fee. Dama ne la da nga am mbokk yu lay ñaanal, am mbokk yu may ñaanal.
Ziz ala accu.
Ñaan bi daa am fu muy yem laa la wax nii.
Say mbokki bambara
Bala ngay wut ñaan da ngay wut doole ba taxaw. Après ñaan doo ko ñëw mottali. Mais boo toogee fi nga toog nii di yaakaar ñaan ak yeneen, yaa ngi nax sa bopp.
Man salalaahu ala Muhammad rek laay dóor.
Mbër yu la ëpp ñaan ñi ngi toog fii laa la wax.
Non, Man ma yaay ma bàyyi bu ma ñaanalee rek jeex na.
te bu ñu waree wàcc dañuy wàcc.
Lu koy lébu di waxee.
Man sama yaay bu ma ñaanalee rek jeex na. Man sama yaay dafa ma ñaanal bu yàgg.
nga gën leen jox cër rek.
Sama yaay ñaanal na ma bu yàgg. Man amul benn wax bu ma lay dépassé, du ma la dépassé.
Non, da nga kaa sañ. Da nga maa sañ def kooku nga gis ma Malika ma romb nga kii woo pare. Xam nga lu ñu boole maag moom.
Bi mu jëlee sa avance la la
Kaa wax la lu ñu boole maag moom. Dafa dëkk Malika, ma juddoo Malika. Looloo ñu boole, moo tax instant yi wax ji nii di bëri. Mais bu combat bi passé nii, baat bi du sëfale rek la set du yomb incha allah. Man nag père yow dama la sant, xaali laay sant, mooy sama promoteur quoi, ak makan quoi, parce que xaali moo tax ma bëri. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Cheikh kii aw ma lu ma koy wax mu naan Malika. Man boo ma rombee Malika aw ma sa aw ma soxla ci yow. Keroog wax naa la ko bi ñu jàkkaarloo man ak yow, ma ne la boo ñëwee Malika duggal suñu biir kër.
Sama rax bi am na sama rax bi am na tur Waaw, sama rax bi am na tur Non, sama rax bi am na tur bu wax.
nga dugg suñu biir kër. Def fa li mu fay def génnaat.
Waa déglu ma.
Man gëwuma yooyu.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma booy, bu fekkee da ngaa mer, ana ndox mi, may leen ko ndox mu naan.
Saa dama saayin nii de.
Non, bul mer, bul mer, bul mer.
Fii ba combat ba damay mer.
Calme-toi, calme-toi.
Yow dañu war a neexal amateur yi kontaan.
Ana ndox mi, ana ndox mi, ana ndox mi. Bu fekkee da ngaa mer, da ngay naan tuuti ndax sa xel mën a ñëwaat esprit bi.
Kon sama xel nekk fi nii ak li ma lay wax nii.
Yow booy saa mooy loolu de.
Saa yi sa bakkan bi naa ko dëngal de.
Non, fii moom mënoo fay dóor dara moom ci la maa ngi nii, maa ngi nii.
Sa kanam ngeen ndaw neex a dóor.
Waaw, waxal lu la neex.
Barki yàlla.
Mais comme man sëgam sut naa la, dinaa la mën a koŋ.
Ndaa ma yëgul njool de.
Baax na.
Sawaay ndaa ma yëgul njool de.
Ñu bàyyi leen.
Booy.
Ma ne Ndaa ma yëgul njool laa la wax.
yaa ngi wax rek. Ñëpp a ngi seede nag, yow yaa yor sa làmmiñ, yaay toog, yaay wax.
Man damay wax, damay
waaw wuy ma, man Dominique laa juddoo, yaroo syndicat ko ñu dofu Afia laa dëkk ak Assane Kébé.
Man du ma la wax fu ma juddoo, du ma la wax fu ma yaroo.
Fi ma juddoo ragal amu fa.
Dëkkuwaay amatul.
Waaw, baax na.
Léegi foo dem naa daan mi ngi fa, naan mi ngi fa. Dëkkuwaay amatul, xewatul sax.
Maa ngi sant sama
Bu njëkkoon la ay dëkkuwaay xew, ay gannaaw raay laa dëkk, ay Pikine, ay yii nii. Loolu xewi na fi.
Non, man sama Waaw.
xam nga laa dëkk. Cité Marine Derklé, Sicap laa dëkk, Sicap.
Ah ok, booy yow kon bu am nga fit de. Booy yow champion nga de.
Booy Sicap laa.
Man kon xaama defaat nii sax moytu la sax booy.
Dama Dama dëkk Sicap, dëkk Pikine ñetti mbaar, dëkk Malika.
Booy yow booy Sicap nga.
Waaye tàccu leen leen waay bu baax a baax a baax waay.
Dama lijjanti li ngay wax nii. Ku dul yow sax sóoraale wu ma ko. Man Balla Gaye ak Gris Bordeaux mi fi ñu nekk laa bëgg a dem ba romb ko.
Tmax looy
Roi bi laa bëgg a yóbbu Grand Yoff mbooloo. Te naa ko fa yóbbu, di profité du nuyu waa écrit Grand Yoff mbooloo yëpp nag. Cheikh Sarr.
Tmax looy tàgg.
Damay woo directeur port. Ababacar Sadekh Bey, ñoo jàkkaarloo kër doxul suñu diggante.
Ku baax.
Ñoo jàkkaarloo kër, dama bëgg mu jënd billet yëpp jox ko supporter yi ñu dem stade. Di woo Farba Ngom, kër famem sama koñ la nekk Derklé. Di woo Birane Ngom, maa ngi koy sant di ko gërëm, Birane Ngom rakku Farba Ngom, day jàpp ci sama combat yëpp. Di woo Petit Bàcc, di woo suñu papa Pape Diallo, xam nga. Di woo ñi nga xam ne ñoo dëkk jëppal bi yëpp, ku ci mel ni Samba Sall ñi ngi koy woo, di woo Petit Bàcc, di woo yaa Ami Mar, di woo Pape Ale Samb, di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo wër foofu yëpp, di woo Adama Faye, di woo Madiop, mairie jëppal Derklé, mairie kii Grand Yoff, ñu ngi woo Madiop, di woo Adama Faye, di woo Abdou Bakhoum, di woo Badara Kébé président Grand Yoff mbooloo, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo professionnel yi nga xam ne ñoo nekk sama koñ, di woo Cheikh Kouyaté. May ma ma ñëw yow li nga woote, li nga war a woote lamb ji yëpp di nga ko woote tey. Di woo Cheikh Kouyaté mu ñëw jàpp ci affaire yi, di woo Cheikh Ahmadou Bamba Zouel, di woo Moustapha Nam.
Jaajëf.
Liberté 4, di woo zone 4B bi yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Jaajëf Tmax, Tmax.
Entraîné ji.
Waaw, wooteel, wooteel, wooteel.
Waaw, maa ngi santaat yàlla bu baax a baax. Bu fekkee wax nañ fi dara ñu ngi jégalu, di wax ni tam benn message bu ma bëgg a lancé mooy Sokh comme Pikine yàlla dafa def ni 200% bi ñu ngi koy soog a kii te yàlla dala jox defet, ñun ñu ngi sa ginnaaw ba tey parce que yow yaay suñu champion. Lii la yàlla dogal, yàlla moom nu mu xas bin kenn mënu ci dara. Kon ñu ngi lay ñaan xale nga gën a la entraîné waat, nekkaat ci ginnaaw grand yi. Ñu ngi woo 200% bi yëpp, di sant suñu papa yi, ñun suñu papa père Bourkhane ak père De Gaulle, père Gilles Baldé, xam nga jara suñu papa yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xam nga maa ngi woo Pape Abdou Cissé, suñu l'international, xam ne suñu fierté la, ak Ndiaga Niang El Capo, le bijouterie bu mag bi, ak Bougey Maa ngi leen di sant bu baax a baax parce que aw ma seen fay ak almaami li bàcc Massamba ak grand Makan, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant ñu ma àndal ñi ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Jaajëf Ziza.
Sam papa Aziz Seck borom Malika ak sam papa Ndiouga Sow, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Xam nga, maa ngi leen di sant ñoom ñëw ñëpp, sama copain yi Italie, Espagne, maa ngi leen di sant ñëpp.
Jaajëf.
Xam nga, di wax ni sama maman Rama Soumaré transitaire mag bi, maa ngi lay woo. Ak Rose Ndiaye même.
Waa Ziza ñëpp. Bàyyi ko Jour
Rose Ndiaye. Rose Ndiaye, non, kii foog ma woo, kii foog ma tegal. Booy, da ngay noppi waaye.
Soobee Yàlla.
Noppi waay, may gëli ndax balaa jàng.
Maa di toog Soobee Yàlla.
Rose Ndiaye.
En tout cas li mu lekk ci
Sage-femme d'état, maa ngi koy woo bu baax a baax, xam nga.
Li mu lekk ci banaana tey de.
Sama mbokk Bignona yi.
Booy, kii li mu war a sant na ko sant.
Waa jërëjëf.
May ma woo sama mbokk Bignona yi.
Ziz baax na.
Waa Bignona rek laay woo, maa ngi woo sama mbokk Bignona yi. Di leen wax nii rek, di leen santaat bu baax a baax. Di sant ñëpp ñëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Ziza, écurie Waraba ak ki nga xam ne moom moo di Tmax. Écurie Grand Yoff mbooloo. Ayca.
Du ma laal neex a kaawoo bakkan bu fi réer.
Tàccu leen leen bu baax a baax. Ayca, jërëjëf, bi ngi noonu. Bu ñu jógee ci Tmax ak Ziza, dañu daal di dalal macha Allah écurie Boy Niang ak Océan bu écurie Diamaguène Sicap Mbao. Ayca, ana ngeen, ana ñu? Waaw waaw, cey loolu i waaw waaw, cey cey, waaw waaw, rek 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 rek, waaw waaw, rek cëng cëng rek teg teg teg. Waay cam sa waay, ayca, waaw waaw, Océan, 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 eh waay. Waaw waaw, eh waay Samba, macha Allah, teel nii Océan am, Océan teel nii, waaw waaw, macha Allah, teel nii diggante Océan ak macha Allah. Kii mooy Océan, Océan de mooy géej, géej gaa ngi nii, waaye macha Allah ngi nii, macha Allah, looy wax géej gi di Océan?
Waaw, d'abord jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, maa ngi sant Yàlla di julli si Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mais gars yi, yéen ñi fi toog, dama leen koy ñaan te Yàlla tax, ku ma tàccul Père Gaston, Yàlla na nga gudd fan. Maa leen ko ñaan, ñëpp nañ tàcc Père Gaston.
Waaye Tàccu leen waaye Père Gaston mu gudd fan, yàgg fi lool.
Waaw, mention spéciale nag Makan, parce que wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ci Père Gaston ba léegi, Cheikh, mënoon na ñëw naan ko Père, kañ dem tëggi soirée ay Wally Seck wala leneen.
Déedéet.
Wala mu naan ko Père, kaa ñu ibi ji babi di babi.
Mi ngi tëgg soirée de.
Waaye mais defu ko, dafa ñëw di jàppale papaam. Père Gaston di lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan, wëral sa cër.
Amiin.
Mais man Makan mooy sama waay. Comme maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, Cheikh. Di nuyu waa Thiès, di nuyu Pikine gi ma dëkk, parce que man Thiès laa juddoo, mais Pikine laa dëkk. Di nuyu Pikine gépp, sama waa koñ, waa gétt ga, booy Ousseynou, Assane, ñoom Baba, ñoom Moussa, waa koñ ba.
Macha Allah, waxal ci sa adversaire bi
Maa ngi leen di nuyu, Cheikh, xaaral ma ñëw, dama lay nuyoo ba pare.
Nga nuyoo.
Maa ngi ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou. Di jaale Cheikh Aya mi fi jógee, di Serigne Boy Niang, di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla ay bàkkaaram, maamam teeru ko Seydina Mohamed.
xaare aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa di ñaanal nag waaw waa kër Serigne Jili Wadaan Sugu, Serigne Mama Sugu mi fi toogal seen njëriñ, yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Di ñaanal Cheikh Aada, Cheikham bi nekk Thiès, di sama nijaay, maa ngi ñaanal yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool te ànd ak wér, Cheikh.
Océan, sa waa ji mi ngi sàkku ñaan ci pet de, yi muy def yëpp mi ngi sàkku ñaan ci pet, loo koy wax, Océan?
Daa yàqamti rek na def nànk. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu Gris Bordeaux, Balla Gaye. Waaw, instant yii man foofu laa teg sama bët.
Fan?
Barki Alxuraanu Karim, si Gris Bordeaux, Balla Gaye mii nii, champion Balla Gaye bi laa teg sama bët.
Ñooy sa idole wala da nga teg seen say bët ci ñoom pour bëreek ñoom ëllëg?
Ah déggoo, su ma bëree loog ñoom 5 ans yi laa la wax. Si làmb bi lu ma war a def si làmb, Damay bëre Sa Thiès ba kii, damay bëre Maodo mi ba Sa Thiès.
Mais Océan, lijjantil kii ba pare.
Kii ñi muy bëri nii, ñi muy wax moo mag Balla Gaye, moo mag Gris
Ñëw, damay ñëw si moom, incha
Lijjanti ko.
Bordeaux. Moo mag Balla Gaye, moo mag Gris Bordeaux.
Parce que fii
Kii yow, xoolal kii yow, mu naan ay ñii laa bëgg a mel. Yow fan nga foo koy meleti? Fan nga koy meleti fan? Yow ñii da laa mag. Yow Océan, yow waay, yow doo réglé. Yow ngay mag di paa. Kenn jëlu la. Nga toog gëj a bëre.
Maa war a wax.
Ma ñëw dimbali la te Yàlla tax, ñëw jox la loxo ni la kaa ñu bëre. Ah yow, kañ nga gëj a bëre ci làmb? Yow ñii yaa leen mag, mbëri yaa leen mag. Dama ne Cheikh Sarr. Kii bilaay tama waxuma la loolu sax man. Kii man bëri naa sept combats. Musuma tëdd di guddi di gént man ay combat musuma am. Kii bi ma jëlee avance am ba léegi ay kañal ay gént, ay unxu Cheikh, ay uul nan lañ koy génte laa xamul, ay uul. Ay uul nan lañ koy génte?
Foofu nga nekkee tapet. Ba nga tëree di génn nga nekk
Kii ba ma jëlee combat bi ba léegi yooyu, mais naa la xamal leen de. ay Uul ak yooyu génnew la ci combat bi de, ay kañ ak yooyu génnew la ci làmb ji.
Wala may wax. Taxawal ñu
Am nga combat lu mel ni mi de laa la wax. Billaahi walaay talaay, am nga làmb.
Ba may jël avance Mais ne ma carrément ku bëri wax.
Yàlla xam na ne am nga combat. Yow waaw, yow doo wax.
Kaay dëgg mu wax la.
Doo wax, doo bëre.
Kuy weranteeg xola kuy weranteeg.
Jour ba da ngay daanu yow. Yow loo wax daanu.
Gën a bëri wax fukki junni yoon.
Boo waxee daanu, barki Sëriñ Bamba doo bëre. Doo bëre, doo daan.
Géwal ak géer.
Nga naan ay Kii amul lu muy wax parce que day daanu.
Géwal ak géer la de. Maa la gën a bëri wax.
Yow amoo looy wax, yow looy wax, yow da ngay daanu.
Waaw, da nga dégg Samb.
Amoo looy wax, man doo wax, doo wax parce que da ngay daanu. Looy wax?
Barki Alxuraanu Karim.
Kuy wax da ngay daanu.
Dama lay waatal, dama lay waatal.
Loo may waatal?
Xola Sam ma Gis nga Sam ma toog, xool ko.
Loo may waatal? Bàyyi Sam.
Xoolal Sam, déglu.
Dama ni xooluma Sam, Sam indiwuma fi, yaa ma fi indi.
Waaw, xoolal Sam. Laajal Sam ndax sama combat day yàgg wala du yàgg.
Lan lay wax Kan? Kañ nga gëj a bëre?
Déglu ma wax la.
Kañ nga gëj a bëre?
Laajal Sam ndax Wala
Kañ nga gëj a bëre laa wax. Waxuma la lool. Kañ nga gëj a bëre? Kañ nga gëj a bëre yow?
Soo bëggee dama lay jàpp.
Kañ nga gëj a bëre?
Dama lay daan, maa la mën, maa la ëpp doole 10 000 yoon.
Kan? Kan?
Maa la dàq bëre.
Yow.
Ko ëpp doole.
Ba jour Ba jour ba.
ku dàq bëre. Ko ëpp fit, Yàlla la Yàlla may ndam.
Ba jour ba.
Barki Alxuraanu
Ba jour ba, ma ni ba jour ba Cheikh.
Waaw.
Sëtu ngoñ bi lay waxal nii de.
Jàmm gën laa dëkk.
Ma ni sëtu ngoñ bi lay waxal. Man la Demba Daaro daaw ngoñ ma Samba Demba leen. Ngoñ taxul téere laal ku ndomba te koll gaa ne nder nder. Ngoñ du woy du woyaan te ku woyaan mu dab la nangu mooy sama maam. Ma bokk ci dogo Fall ak maa wa jor Kumba Samba yaay joloon. Kii du wax du bëre. Barke borom daaru. Boy Ñang mooy sama nijaay. Jekk kaala.
Waaw, foofu nga yooroo nag.
Yaa may dégg? Boy Ñang mooy sama nijaay, jekk kaala. Man ngemb Kër gi.
Da ngay bëre bëre xale.
Isa may dégg?
Bëre xale ngay bëre. Mbër da ngay bëre bëre xale, mais bëre taxaw fii adu si biib nga daw taxaw ji fële.
Maa ngi gërëm Cheikh Niang mais ma ànd
Non non.
Kan?
Lamb xale.
Kan?
Ay bëre taxaw fii ay taxaw fee.
Mais sama combat bi passé.
Non non.
Sama combat léegi la passé. Le ban le 28 laa bëre. Yàggul dara.
Seetaan koo tax mu wax ko.
Waaw moom.
Su ma ko seetaanoon naa ko wax.
Yow mi nga xam ne sa Yow sa combat amul ci yow.
Yow tapet nga. Yow wér nga.
YouTube gis kenn xamul Océan. War nga maa sant gërëm ma, kenn xamul Océan.
Barke Alxuraanu Déglu ma wax la, déglu ma.
Ma ne du ma la déglu.
Yàlla xam ne Ba ma naan am naa
Du ma la déglu. Waroo wax. Waroo man doo wax. Doo wax.
Ba ma ne masala dañ naan Masala.
Looy wax? Yow kuy daanu looy wax?
Yow.
Amoo looy wax. Da ngay daanu.
Dëgg fi Thiès nga dalal rek.
Amoo looy wax.
Man si banlieue bi laa Thiès nga dëkk.
Océan, amoo looy wax. Da ngay daanu.
Ci banlieue bi.
Océan doo wax.
Wallaay.
Doo wax Océan.
Xam nga yaa ngi wax.
Doo wax, da ngay daanu.
Billaay wax.
Billaahi doo wax, da ngay daanu.
Billaay wax.
Wóor na Yàlla dinaa la duma, naa la daan.
Wax ju bëri billahi.
Kan?
Barki Alxuraan.
Dama lay duma, dama lay daan.
Wax ju bëri rek nga si am.
Cheikh.
Billahi wallahi taala, wax ju bëri rek nga si am.
Manu Géwël taxawal ne.
Taxawal, taxawal.
Père Thiam a ngi de. Père Thiam. Père Thiam a ngi. Père Thiam taxawal.
Lamb ji Xam la laa koy wax.
Père Thiam a ngi de. Lay wax rek.
Xam la laa koy wax.
Père Thiam a ngi laa wax.
Su nekkoon dañoo jël man ak moom suñu avance. Ñu jël suñu avance jënd ko xar tabaski, billahi du tabaski. Kii du tabaski, billahi wallahi taala.
Cheikh Sarr.
Waaw.
Wala day war a seen mbokk ñu koy may yàpp, mais moom du lekk yàpp moom.
Ey ey ey, mani ey. Wuyu ma.
Yow dalal nga ne.
Ey.
Dalal.
Wuyu ma.
Doo tus.
Xoolal.
Yow.
Billaahi wallahi taalaahi.
Waxal sax.
Billaahi laa lay waatal, da ngay daanu.
Yow su ma noppee rek.
Yàlla xam na ni da ngay daanu.
Waaye tàccu leen bu baax a baax Océan, waaye tàccu.
Billahi wallahi taala, maa la mën, maa la ëpp doole.
En tout cas
Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq Maa la ëpp fit 10 000 yoon.
taxawal ne, taxawal ne. Taxawal ne, taxawal ne.
Taxawal rek ñu wax.
Océan kaay ni rek, Océan kaay, Océan kaay ni waaw.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Cheikh.
Waaw.
Waa d'accord, waa taxawal, waa taxawal ne, taxawal ne le.
Masala.
Waaw, bu jour boobaa nga def ko.
Àndal ak nabi rek.
Bu jour baa nga def ko.
Àndal ak nabi.
Yow xamoo ki ngay bëree sax.
Bëri nga wax trop.
Mbëru géwël yi ngay bëree, xamoo ki ngay bëree sax. Cheikh.
Waaw.
Maa ngi woo waa Thiès yëpp, di woo Habib Niang. Mu ngi fa di jàppale doomu Thiès yëpp.
Habib Niang ku baax.
Dëkk sama koñ.
Di dox ci social, xam naa ko.
Maa ngi koy woo ci combat bi.
Woogum kenn.
Yaa ngi dégg?
Woo kenn.
Di woo Mouride Ndiaye.
Océan kaay rek, Océan kaay.
Mouride Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bi. Yaa may dégg?
Amul gërëm. Dañuy bàyyi ba daan soo koy gërëm.
Di woo Mouride Ndiaye.
Dañuy bàyyi ba daan soo koy gërëm.
Di woo Ablaye Dieye ak Dieye doomam.
Ñëw dama lay duma.
Maa leen di woo. Yaa ngi dégg?
Océan bàyyi ko mu gërëm.
Waa respecté ñu lay seetaan.
Bàyyi ko mu gërëm, bàyyi ko mu gërëm.
Dama lay daan.
Sànq ba léegi nag maa ngi négocier Père Thiam. Ah mu yow amoo loo ma mën a wax loo xam ne mooy loolu. Loo ma wax da ngay daanu yow. Laa la wax, loo wax da ngay daanu. Maa la gën a rey lamiñ fuuf, maa la dàq a wax. Yow da booy jaay wax ba egg si man, booy jaay wax ba egg si man, maa la dàq a wax. Amoo looy wax yow. Yow loo wax da ngay daanu. Maa la dàq a wax fuuf, loo wax da ngay daanu.
Yow maa la gën a bëri wax, da ngaa dof.
Amoo looy wax yow.
Yow waxoo yow waxoo dërëm.
Yow avance tel ngay
Kaay leen yéeg leen, kaay leen jàpp ci, kaay leen jàpp ci. Kaay, macha Allah, kaay, jërëjëf. Waaye tàccu leen waay ñii, waay tàccu leen bu baax a baax a baax. Ah waa, xoolal xoolal temps bi, temps bi. Waa, taf taf rek, ñaari nit rek, ñaari.
D'accord. Ah waa Cheikh.
Waaw.
Maa ngi woo waa marché Thiaroye bi may liggéeyee. Di woo association bi yëpp, Baye Diouf jiite ko.
Non, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Sant leen mu gaaw taf.
Baye Diouf moo ko jiite association bi. Baye Mbaye sama waa ji.
Ñett nit, ñaar laa la may.
Baye Nooru. Nooru Thiam. Gërëm Baara mi ma sañseel Baara. Yaa ngi dégg Cheikh di woo. Maa ngi woo Njaga Cuuraay ak Daam Cuuraay.
Yow C'est bon, baax na, baax na.
nekk marché Thiaroye. Waaw, maa ngi sant waa Mbis Congo. Yaa ngi dégg non.
Bul xëccoo, bul xëccoo.
Cheikh, maa ngi woo Pikine gépp. Combat bi di woo waa Thiès. Di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma ci kaw.
Ñi ñëpp woon nga leen, macha Allah.
Ma duma ko.
Waaw.
Daan ko.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu, jaajëf. Océan, santal ñett rek, ñett rek doy na. C'est bon.
Maa ngi woo waa Diamaguène ñëpp.
Mohamed.
Waaw, di woo Diamaguène Fora, Diamaguène Sicap Mbao ñëpp. Di woo sama waa écurie. Waaw. Di sant sama yaay bu baax nag ci combat bi, di ko wax waaw na woon foon rek.
Waaw.
Jàppal fee ma jàpp fii.
Jeex na.
Di woo sama gars yi, waaw, di woo waa Diamaguène Sicap Mbao, Thiès, xam nga Thiès bu mu dëkk sax dama fa am ay supporters.
Jaajëf.
Wallaay taala.
Jaajëf, tàccu leen ko bu baax a baax.
Su ma ko jàppee dama koy duma, dama koy daan, lu leer laa lay wax. Cheikh Ñang ma leen ne la sama xam na ma bu baax fukki góor na yàlla.
Waa léegi baax na.
Cheikh Ñang muy sama xam na ma. Barki yàlla.
Non, non, non.
Laaj ko kan mooy Océan.
Waaw Océan, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ayca, mi ngi noonu, baax na, macha Allah. Ayca, léegi bu ñu jógee ci combat bi nga xam ne mooy diggante Océan ak macha Allah ki nga xam ne mooy Maf bu écurie Bada Jonn moo war a bëre ak ki nga xam ne mooy Kër Modior. Waa Kër Mor kaay, Kër Mundoor kaay. Maf moom ñëwul. Waaw waaw, ay waaw rek teggin teg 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 sa gu teg ay waay. Rek la waay, tàccu leen ki waay. Sa ki mbër la de. Kër mu ndoor mi écurie Wal Fajri kaay. Waaw, ah dafa dégg, daam dégg. Waaw waaw, cey cey ay waaw. Waaye kii li muy bàkku dafa neex waaye tàccu leen ko. Cey lii ah waaw waaw ay waaw waaw. Waaye tàccu leen ki waay. Tàccu leen ko. Waaw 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 ay. Barki Yonent bi waay waay. Tey lii ah. Laa ilaaha illallah, tàccu leen kii waay. Gis naa ci moom jëmmam boppam moom. Gis naa ci moom Eumeu Sène. Gis naa ci moom Papi Général. Gis naa ci moom ay ndaanaan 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 ci waa ji. Yàlla yàlla fal la cat. Kër mu ndoor écrit wal fajri la nekk. Moo war a bëreeg maf. Maf nag xam naa ni moom day maf ñandu moom. Ah Sa Thiès ma ni ko maf xam naa ni moom day maf ñandu. Eh way Samba. Eh. Eh way. Eh Kër mu ndoor kaay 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 kaay. Wuyaay ay. Wuy ba waa kër Pape Seck, jërëjëf. Rek ndaa tey non man grand. Kër Mundoor man def naa la suma mbër.
Am nga mbër nag de.
Man yow léegi man def naa la sama mbër. Dafa am ñu ma doon daaneel jël, dafa am ñu ma daan daaneel ci bàkku. Dama ko gis ci moom. Damaa gis ci moom Papi Général. Damaa gis ci moom Issa Pouye. Damaa gis ci moom Eumeu Sène. Damaa gis ci moom lu bëree bëree bëri. Damaa gis ci moom tamit Balla Gaye 2.
Waaw.
Non man sama ma yow moom. Def naa la suma mbër tey.
Incha Allah.
Ñëpp di dégg ah waaye def naa ko suma mbër de. Xaw ma lan la mais def naa ko suma mbër waaye mafit sama mbër la moom. Waaw. Ah waaw. Damay bañ maf korma ak karma ak mbokk.
Waaw.
Waaw looy wax maf.
Salaamaaleykum mbooloo bi yëpp.
Waaw waaw.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di julli si yonent bi. Di sant Cheikh Tidiane. Di gërëm Baye Niass suma sëriñ. Waaw ndax Olof Njaay dafa ne ragal a féete day xañe wërsëg. Man waa Medinatul Cheikh Ibrahim laa.
Xayrtu.
Waaye maa ngi ndokkeel Baye Mahi si victoire bi nga xamante ne moom la jëlee Darfour. Loolu yaakaar naa képp
waaye tàccu leen loolu waaye. Tàccu leen loolu.
Loolu yaakaar naa képp kuy julli rek. Sa fierté la.
Dëgg la.
Sa mbégte la. Waaye du tax ñu tuutil benn kër diine. Parce que Baye Niass suñu sëriñ waxal nañu ne. Bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool di ko bañ. Te ñun kooku moo ñu nandal. Ñu koy sant bu baax di koy bëggee. Waaye di sant kër diine yëpp. Di ñaan Yàlla xalifa général yi. Ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin Fall.
May sàkku nag man seen doom laa nañ ma ñaanal. Man dama soxla ñaan. Waaw li ma bëgg a wax ni.
Isa xaal ba yëg na. Barke Baye Niass.
Li ma bëgg a wax ni lu ma gëm la. Dama nekkoon fu difficile fu metti seex. Li may wax nii ñi ma àndal xam nañ ko. Man dama nekk mbër nekk ndaw nekk si gox jóg man Géejawaay laa dëkk. Balla Gaye Yàlla na Yàlla may ndam. Dañ ne 200% Pikine ñun 500% Géejawaay. Balla Gaye Yàlla na Yàlla may ndam. Man dama lay bëggee xëy na xamoo ma mais Omar Male Omar Male Omar xam nga ko toujours sa kër la dëkk. Man mooy sama doole mooy sama lépp. Dama toll ay jamono mu métti gisuma kenn moom rek laa gis maam ay jafe-jafe si làmb. Man Tigre 2 bu Lamsaar laa mujjee bëreel at bi sifle ma dóor ko mu maam ma dëj ko mu toog. Billaay wallaay taalaay li may wax su fekkee du dëgg rek yéen ñi ma àndal wax leen du dëgg. Balla man dama lay bëggee man dama la bëgg man barki yonent Yàlla Muhammad. Man bi ma watoo yàggul sa lug bi billaay wallaay docteur Talla Cheikh Ibrahim la. Mais maa ngi sant ñi fi teew ñëpp.
Waaye tàccu leen kii waay.
Maa ngi sant ñi fi teew ñëpp. Gris Bordeaux maa ngi lay bëggee champion nga. Yéen ay royukaay ngeen ñun buñ bëggee làmb yéen da ngeen cee bokk. Man làmb dama si juddu. Man làmb dama siy juddu. Yaa ngi dégg man pour man ci football laay réussir. Sa Thiès mais nañ mas mais dafa maa dóor dóor yu métti la dafa ma nax quoi. Waaw
mais looy waajal maf.
Maf maa ngi koy ñaanal Yàlla. Mais di gërëm l'international. Ousseynou Ba l'international Ousseynou Ba. Gaynde yow xamante nañ on se connaît. Teewal ci combat bi Olympiakos la nekk maa ngi koy woo ci bis bi. Waaye maa ngi gërëm suñu waa écurie Walfadjri Guédiawaye. Di gërëm sama grand Zé ak Omar Ba memandal. Di gërëm képp ku fi toog grand góor écurie bi bàyyiwuma kenn. Waaye maa ngi sant sama waa koñ yëpp bàyyiwuma kenn su ma lemee damay juum ay say yi fa nekk yëpp.
Mais looy wax maf.
Waaw maf moom. Man xaw ma lu ko téye.
Maf ñëwul. Non maf ñëwul.
Maf. Man maf xaw ma lu ko téye mais maa ngi koy ñaanal Yàlla li ko téye Yàlla na nekk jàmm. Parce que nag ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñun ñëpp ay jullit lañ ñun xamuñu lan moo ko téye. Man combat bi kii.
Abdoulaye Ndiaye Abdoulaye Ndiaye nee na.
César combat bi. Waaw.
Yaakaaratul maf ñëw.
Non day ñëw nga maf góor Yàlla la. Maf góor Yàlla la bilaay walaay ñu ay xale lañ mais dama ne la doole dañ koy lekk. Li may wax nii waxi dof la.
Kenn yor fi numéro téléphone
Man Palmarin laa dëkk Palmarin. Palmarin laa dëkk Fodé Sarr sama mag la. Man li may wax ni ñi dëkk Palmarin xam nañ ko mais sama papa Bawut la dëkk si île bi. Man fu ne laay dem di compétir maf nag li may wax yow yaay tànn rek. Da lay arrangé nga def teew. Arrangé wala tamit mooy loolu de. Bilaahi.
Mais daal maa ngi ñaanal Père Gaston ak staff bi yëpp. Waaw, di gërëm Matar parce que métti woon na trop. Bii mooy trois combats. Yàlla bii lañ ma wax ne moo sotti te wóoragul sax parce que bi may ñëw.
Non, bii moom non bii ma.
Bii sax wóoruma ba xam dina ñëw parce que bi may ñëw.
Modou.
Bi may ñëw.
Non,
bi may ñëw, barki yonent Yàlla Muhammad. Wax nañ ma ne sa waay boo moytul du ñëw.
Mais Abdoulaye.
Barki yonent Yàlla Muhammad, nii lañ ma ko waxee.
Abdoulaye. Ñëpp nee nañ Modou ke Kër Mondour mi.
Kër Mundoor.
Kër Mundoor mi.
Xam nga mooy Mundoor. Kër. Mi o séeréer refum o fogole séeréer mi xëy simna nuun gidma nuun.
Yow yaa gën di problème grand.
O xooya nuun na combat feke mi Ah, maa ngi jégalu.
nëbbal yenn yi nag, nëbbal yenn yi. Nëbbal, nëbbal. Bul yàq combat bi waaye it nag.
Maa ngi jégalu.
Waaw. Léegi yow daal fi mu toll nii sant nañ la, gërëm nañ la.
Gërëm Tafa yaa suñu président AIC. Tafa ñëwal. Tafa boo ñëwee da ngaa war a ñëw de. Waaw, boo ñëwee da ngaa war a ñëw de. Mais maa ngi ñaan Yàlla combat bi César. Yàlla na yegg si jàmm.
Amin waay.
Man dama bëgg combat bi yegg si jàmm. Métti na, wax dëgg fa Yàlla, métti na woon trop pour ma am combat parce que gars yi dañ leen di jox ñuy taamu, da ngay envoyé photo sax ñu naan non bii baaxul. Mujj bi gars yi da ngay sonn billaa wala man xam naa li may wax. Pour man xale day bëree moroomu xaleem. Seex, ñun ay xale lañ.
Grand bëri goo de.
Dañ toll si wut. Cheikh Sarr, suñu famille man rek maa ciy mbër. Sama mag yëpp kaaw lañ nekk. Yàlla nattoo ma bëre, nattu Yàlla la nag, du mbindeef. Man gëm naa ne lu am rek damay gëm ne Yàlla suñu borom la.
Yàlla fi nga bokk la nag, fi nga bokk la nag.
Man gëm naa ko de.
Baye Niass moo ne woon.
Waaw, gëm naa loolu, gëm naa ne Yàlla la de, du kenn.
Baye Niass moo ne woon sa ñàkk jot bu ko sa diine xam. Moo ne woon sa ñàkk jot bu ko sa diine xam. Sa daraja bu ko won say waajur. Ne kaay leen jàpp ci buum gi ñu wuti fa Yàlla. Pour defar lan suñuy ruu. Mu ne dee leen sikkar. Di defar seeni ruu nu ñuy sikkaree, mu ne baatu laa ilaaha illallah, julli ci rasulillahi, talaatil haq bil haq, naasiril haq bil haq, ci ifaade dika min ka ilayka hiyaatati nuuril mutalsam. Yal na Yàlla fayal ñu bàyyi.
Amiin yaa rabbi. Mais maa ngi leen di ndokkeel bu baax Seex.
Mais nag sa combat bi
di sant sama sëriñ Seex Baye Diouf géwélu Baye, moo ma xamal Yàlla, moo ma tarbi Yàlla.
Ndeysaan.
Moo ma wax anta wa rabbuka, maa ngi koy sant bu baax. Mënoon naa dund ba dee du ma xam li ma xam.
Tigi.
Nee naa la làmb du mbindeef, Yàlla la. Li may wax ni waxi dof la.
Jërëjëf.
Xam foo koy déggee, mais maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp.
Waaye tàccu leen ko bu baax a baax waaye.
Waa ay see dex bi diisoo. Maa nga baax. Bokk jom gone tey ñoom xam nañ ma, suñ ma gisee ne dinañ ne waa jaa ngi ne man maay borom jaal bi benn melo bi.
Yow kay sa waay.
Waaw Cheikh, damaa bëre ba sama bëñ bi wadd.
Non, Kër Mundoor, Kër Mundoor.
Kii li may wax doy na ma seede see.
Kër Mundoor.
Damay bëre combat, grand combat. Lii moo ko damm lii nii. Rës ma képp bëñ bi, ma xam ne fii su ma ko signalé. Cheikh, ma xam ne lii bu ma ko signalé arbitre bi day tas làmb ji, ma lok bëñ bi. Ma lok bëñ bi ba mu ba def li may def ba pare. Gars yi daw si bëgg a naaw sama kaw, maa leen arrêté. Damaa gaañu ma.
Waaye tàccu leen ko, yaa ngi bëgg a yàq sa combat nag parce que bu li Li nga fi nettali boobu ba léegi ne day tax ma
maa ngi jégalu. maa ngi sant sama yaay, maa ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Maa ngi sant sama yaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi sant sama yaay bu baax ak sama papa, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Max man borom jabar laa nag. Maa ngi Jabar yàggul, ñëwal ñu bëri.
Jërëjëf. Waa jërëjëf Aïcha, kontaan nañu, ngeen tàcc bu baax baax Kër Mundoor, macha Allah. Léegi li ñuy def mooy presse bi, ci presse bi la ñuy ñëw, mais dañu bëgg a bàyyi suñu papa Gaston Xaali Mbeng mu wax ci affiche yi nga xam ni ñoom la ñu am. Bu ñu paree nag daal di dugg nag ci presse bi, ñoom it ñu daal di jox seeni wax, seeni laaj. Aïcha père, kaddu gaa ngi noonu.